Asalaamaaleykum waa groupe SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen jaajëfal bu baax a baax. Suñ Balla Nguer, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Donc fi ñu commencé information yi tey di mercredi le 3 septembre 2025, moom président Iran Masoud Pezeshkian, moom défilé bi amoon biir Chine bi mu paree, dafa jot a gisee Xi Jinping ak Vladimir Poutine. Nee na nag waxtaan yi nga xamante ni waxtaan nañ ko ñoom ñett, nekk na waxtaan yu décisif. Nee na waxtaan yooyu nekk na décision yoo xamante ni yu am important la, aussi tamit yu stratégique la, yoo xamante ni jël nañ ko fa ñoom ñett. Ba tax na ginnaaw bi nu dégg waxtaanee ba déggoo ñoom ñett, nee na ministre yor wàllu affaires étrangères ak ministre de la défense yi ak ministre yor wàllu économie yu ñetti réew yooyu, ñoom ñooy jël seen responsable pour matal accord yooyu nga xamante ne ñoom ñett waxtaan nañ ko, muy Iran ak Chine ak Russie. Moom la Masoud Pezeshkian xamle, mais waxul exact yan waxtaan lan doon waxtaane, mais daal nee na waxtaan yan fa doon waxtaane daal ba jël ci ay ndigal. Nee na nekk na waxtaan yoo xamante ni waxtaan yu am maanaam accord yu am solo la ci diggante ñetti réew yi. Ñàkkul ni bu demee ba ci kanam dinañ xam accord yi nu am yan accord la. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, moom Donald Trump dafa xamle ni moom invité na dirigeant polonais bi ñu naan que Karol Nawrocki ci sommet G20 bi war a am biir Miami 2026. Nee na plutôt que ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu maanaam ministre bi yor wàllu affaires étrangères moom moo waroon dem, mais daal moom nee nañ daal bu nu sukkandikoo ci information yu journal TASS, ñoo xam ne ni moom Radosław Sikorski moom moo déclaré ni Varsovie ñoo demandé Washington pour ñu invité, maanaam pour ñu invité que moom Karol Nawrocki. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, moom secrétaire d'État américain Marco Rubio dafa xamle ni président mexicain ñu naan ko Sheinbaum dafa reex, dafa dëggal que ni ñoom moom pare na pour jël engagement coopérer ak États-Unis, ànd ak moom xeex lu jëm ci wàllu drogue bi nga xamante ni mi ngi circuler seen réseau ba. Aussi tamit groupe criminel yi nga xamante ñoo koy yeb ci bateau di ko jaarale ci géej seen wax yooyu. Loolu la xamle moom président bu moom secrétaire d'État américain, moom moo xamle ni ñoom waa Mexique, président Mexique nee na ñoom moom pare na pour coopérer ak États-Unis. Waaw, mais maanaam bu dee bu fekkee lu jëm si wàllu xeex drogue la moom, loolu ñëpp si ànd, waaye li kenn mënul nangu, surtout président Mexique bi, li mu leen waxoon mooy que ni ñoom du ñu nangu mukk ñoom américains yi ñuy wàccee seeni militaires yi seen suuf naan dañuy xeex wàllu drogue ak dañuy daaneel gang yeeg yooyu, gang yi defar drogue bi yeeg yooyu. Mais bu fekkee ni maanaam dañuy yem si waax yi rek, loolu yaakaar naa ni kenn waru ko mën a bañ. Waaw, loolu en tout cas daal moom président Mexique bi daal joxe na feu vert am pour coopérer ak États-Unis xeex lu jëm si wàllu drogue. Bu dee Benjamin Netanyahu, ñoom ginnaaw bi Qatar de sàkko si ñoom proposition bi nu joxoon Hamas ba Hamas nangu ko, ñoom boobu ba léegi ñoo ngi amoon patiral bien. Mais bu nu sukkandikoo tey si journal TAS Le Monde, Dafa xam ne ni Israël ñoom nee na li ñu xamle mooy que ni ñoom pare nañu pour bu fekkee ne Hamas pare nañu pour libérer otages yi, aussi ñu bàyyi seen manœuvre propagande yi ñuy def, aussi tamit ñu désarmement seen, maanaam ñu bàyyi ñu wàccee, maanaam daal ñu teg seen armée ci suuf bañ a xeex. Ñoom pare nañu pour jàmmaam biir bande de Gaza. Loolu la bureau bu Benjamin Netanyahu xam ne tey. Ñoom waa kii waa xam waa Israël aussi tamit xam le na ni tey amal nañu ay frappe biir Liban. Ñoom Israël nee na frappe yooyu li tax ñu def ko mooy que ni ay installation waa Hezbollah moom lañ doon yàq, bu nu sukkandikoo ci journal TASS. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Vladimir Zelensky dafa xam ne ni Ukraine ak Corée du Sud ñoo yem benn scénario, ndax moom Zelensky nee na après guerre Corée du Sud ak Corée du Nord amul benn traité de paix bu fa am. Ba tax na fekk nee na fekk président ba fa nekk Corée du, maanaam Corée du Nord, ba fekk seen ku nekk ci pouvoir moo fa nekk, ñoom Corée du Sud du nu mas a am sécurité bu doy, sécurité totale duñ ko mas a am ñoom waa Corée du Sud. Nee nag ni mu demee ci Corée du Sud aussi noonu la demee ci ñoom waa Ukraine, ndaxte nee na ñoom amuñu système de défense aérien boo xamante dina garantir seen sécurité. À tout moment daal ba missile mën na ñëw. Mais ku nekk xam na ni waa ji moom dafa mën théâtre, ndaxte ku nekk xam na ni comédien la woon, ku nekk xam na ni comédien la woon aussi tamit. Ñoom ñaar, Corée du Sud ak Corée du Nord, yaakaar naa ni dal ba fa am amul ci Ukraine. Mais daal nee na ñoom ñaar daal ñoo bokk scénario, te ba léegi biir Ukraine bomba yaag yëpp ngay daal, mais fee moom wax dëgg Yàlla daal am na fa. Mais moom mi ngi jël scénario Corée du Nord ak Ukraine, Corée du Sud ak Ukraine. Ba tey moom ministre Ukraine bi yoroo l'affaire étrangère André Sobia dafa xam le ni ñoom duñu nangu mukk proposition bi nga xamante ni Poutine jox na leen ko, muy président Zelensky dem Moscou pour waxtaan ak moom. Nee na loolu ñoom duñ ko mas a nangu. Nee na daal lu tolloo ko juróom-ñaari réew ñoom pare nañu pour dalal sommet boobu entre Ukraine ak Russie, ku si mel ne Autriche ak Vatican ak Suisse ak Turquie ak yeneen trois pays yoo xamante ñoo ngi si golfe bi. Nee na ñooñu pare nañu pour dalal sommet boobu, mais Zelensky di dem biir Russie daal, nee na ñoom loolu duñ ko mës a nangu. Bu nu sukkandikoo si journal United 24 moo ko xamle. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom Macron tey dafa doon dajeek Vladimir Zelensky. Si la ko xamle ni ñoom liggéey bi nga xamante ñoo ngi koy liggéey pour garantir sécurité Ukraine pour bu nu signé accord de paix ba pare. Nee na ñoom liggéey boobu ñoo ngi ci te parce que pare na. Nee na daal ñoo ngi ci liggéey boobu pour lu tollook ñoom nag seen coalition boobu ñi volontaire pour yor sécurité Ukraine tolloon ci 32 pays. Nee na moom ñoom démb doon noon de amoon loon nan ndaje ñoom pays yooyu nga xamante ni ñooy pare pour jàppale Ukraine. Donc si invité woon nañ sax kii premier ministre bu Pologne, moom Donald Tusk, invité woon nañ ko fa. Xam nga nag mujj na dem wala, ndaxte moom ñoom waa Pologne dañu xamle woon ni seen président bi sax moo waxoon loolu, seen président bi moo waxoon ni ñoom duñu participer ci garantie sécurité boobu nga xamante ni France ak Royaume-Uni ñoo ngi koy togg. Neen nag moom Macron neen pare nañ daal pour jàppale Ukraine lu jëm si wàllu système de défense ak yeneen mbir yoo xamante ni moom Ukraine dina ko yittewoo.
Ba tey bokk na ci information yi, moom Trump da moom ñoom waa Pologne dañu xam ne ni daal Trump jox na leen garantie sécurité Pologne. Nee na daal Trump pare na, nee na dina leen sécurité ñoom waa Pologne. Bu nu sukkandikoo ci président Pologne, moom ginnaaw bi mu demee Washington, moom ak dirigeant américain yi, États-Unis ak Pologne jot nañ waxtaan lu jëm ci wàllu engagement lu nombre soldats américains yi nekk biir Pologne. Si fàttali, moom nee na si fàttali Trump dafa xamle woon ni dafa déclaré woon ni troupe américain bi nekk yi nekk biir Union européenne dinañ ko retiré. Mais nee na Trump xamal naka ni dinañu retirer soldats yi nekk biir Union européenne yi ba mu des réew mii di Pologne. Nee na Pologne ñoom seeni soldats américains fa la ñuy des pour garantir sécurité waa Pologne. Ba tey bokk na ci information yi génn tey, bu nu sukkandikoo ci journal tey, dafa xam ne ni Macron dafa ba dañ ko refuser pour mu amal visite biir Israël. Dafa bëggoon dem Israël pour def benn visite, mais waa Israël dañ ko bañal. Bu nu sukkandikoo ci canal 12 bu canal 13 bu Israël. Mais journal Figaro bu France ñoom dëggal nañu information boobu. Ndax neen li waral lool ci fàttali mooy que ni France dafa déclaré ni dafay reconnaître état palestinien. Neen looloo tax ñoom waa Israël ñu bañal ko mu ñëw foofu di fa def visite. Ku nekk xam na ne loolu yëpp ay théâtre la, li ñuy def ni yëpp ay théâtre la, mais gëmuñu ci dara lu dul lëndëmal français yi nekk foofu. Ma ndaxte Macron, ku nekk xam na ni cote popularité am léegi dafa wàcc bu baax a baax a baax biir France par rapport ak élection 2017 yi. Nee na sondage yi ñu fa réalisé woon, moom Macron, cote popularité am jamono yooyu ak cote popularité am jamono yi diamétralement opposé. Te France yi bëri li ñuy wax mooy que na dégager, na dem, na dem. Ba tey bokk na ci information yi, moom envoyé spécial bu Donald Trump, ñu naan ko Stephen Witkoff, dañu xam ne ni moom arrivé na biir Paris ci benn réunion boo xamante ni war na ko amal ak coalition yi volontaire pour garantir sécurité Ukraine. Moom le 4 septembre, comme suba la réunion boobu war a am fa. Bu nu sukkandikoo ci source Reuters, ñoom seen coalition boobu, moom Macron tey bi mu dajeek Zelensky, Zelensky wax na fa wax joo xamante ni yàlla bu leen yàlla buñ ko ci mere, ndaxte dafa ni pour le moment nii coalition boobu théorie la. Loolu la xamle, maanaam daal li mu bëgg mooy que ni ñu jëmal coalition boobu, mais pas mu nekk ay wax kese kese kese. Waaw, mais daal loolu la wax ci kanamu Macron ni pour le moment nii daal coalition boobu ñuy wax ni dafa war a yor sécurité Ukraine, pour le moment ni moom théorie la. Te ñoom li nu xamal Zelensky mooy que bu fekkee ne am nañu accord de paix, te ku nekk xam na ni accord de paix, balaa ñuy wax accord de paix, il fallait que ñu nangoo daje. Mais ku nekk, mais muy Zelensky fi mu bëgg a dajeek Russie, waa Russie bëgguñu ko. Russie fi mu bëgg a dajeek Zelensky, Zelensky ñoom bëgguñu ko. Moo tax moom Trump sax nee na ñoom ñaar daal dañu pareegul pour daje. Ñoom li nu bëgg daal mooy continuer guerre bi. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom bu nu sukkandikoo ci Live Ukraine Media, Live Ukraine Media dafa xam ne ni ñoom ci enquête bi ñu def jëlee ko ci Telegraph mooy que ni Chine dafa fournir Russie plus de 60 millions de dollars lu jëm ci wàllu composant yi, composant de drone ak maanaam compo yu nu war a Maanaam ay matériels yoo xamante ni dañ koy defaree drone si 2 dernières années yi. Si 2 dernières années yi, Chine composant yooyu jox na ko si lu tolloog, jox na si Russie lu tolloog 60 millions de dollars. Nen nag yooyu, loolu mi ngi ko jox en 2023 ba 2024. Nen nag li mu ko wecceeg Russie mooy Russie daf ko defaral wàllu infrastructure logistique. Aussi tamit nee na bokk na, nee na programme drone yooyu, bu nu sukkandikoo si journal Telegraph, nee na lu jëm si maanaam identifier li ko Chine joxe yëpp toll na si 97 fournisseurs chinois yoo xamante ni dañu exporté ay matériel de guerre jëmale ko Russie. Nee na bokk na si Chine yi mu jox Russie mooy moteur avion ak puce électronique yooyu nga xamante ni ñoom Union européenne suspendre nañ ko ni bu ko kenn jaay Russie, ndax puce électronique yooyu dafa am solo trop jëm si wàllu yenn missile yeeg yenn avion de guerre yi. Aussi tamit bu nu nee na am na yeneen métallique ay maanaam ay am na aussi tamit électronique ak ay lu jëm si wàllu métallique ak ay objet appareil, ay photo ak ay verre yoo xamante mooy verre yi soldats yi sol ak yooyu. Neen daal bari na ay mbir yoo xamante ni lu jëm si wàllu guerre daal ñoom Chine jox nañ ko Russie, malgré que sanction yi nga xamante ni jox nañ ko, maam teg nañ ko si kaw Russie, que ni Russie bu ko kenn jaayanteeg moom yu jëm si mbir yooyu. Ay jamono sax américain ñoom génnee woon nañu ay information ni am na ay entreprise yu chinois yu nu teg sanction, ñoo américain ak waa Union européenne. Ba tey xam naa fi ñu koy jeexale information mooy Ukraine, lu jëm si wàllu fabrication ay missile longue portée comme Flamingo. Ukraine li mu bëgg mooy que ni mu defare ko si usine carburant pour fusée yu Danemark yi. Maanaam Ukraine dafa amoon ay missile yu mu doon defar, missile yu naan Flamingo. Léegi missile yooyu, usine bi ñu ko doon defar, place bi mu nekkoon, Russie da ko bombardé. Moom démb si la demoon, Zelensky si la demoon Danemark pour waxtaan ak ñoom si wàllu mbir moomu. Léegi missile boobu ñu naan Flamingo, moom li mu bëgg mooy waxtaan ak waa Danemark pour ñu mën di defar missile yooyu ak missile yooyu ñu koy mën di defaree biir Danemark. Aussi tamit si avion F-16 yu Ukraine yi ñuy mën di atterrir biir Danemark si ñu mën a stationné flotte danois yi. Moom loolu la Zelensky doon fa sàkku si waa Danemark, ndax ku nekk xam na ne Russie yu xamle woon na ni F-16 yi fépp foo xamante ni fa la ñuy teer di ñëw di bombarder Russie wala ñëw si biir guerre bi, yow kooku seen cible, seen premier bokk nga seen première cible. Léegi nag ñoom ñoo Ukraine li nu bëgg mooy Danemark jàppale leen lu jëm si wàllu missile Flamingo yooyu, ñu jàppale leen si ñu koy defaree biir Danemark ak seen pilote F-16 yi ñooy stationné biir Danemark. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di jaajëfal gaa yëpp nag, di leen nuyu bu baax a baax, donte temps bi xat na, mais ñu ne faw ñu ñëw rek wàccee quelques informations. Suba incha Allah bu ñu ñëwee gën a yaatal. Maa ngi jaajëfal mbokk yëpp, di leen ziar, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yàlla ni Yàlla sàmm, suba ak jàmm incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. SCM Info International ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen siyaar ñëpp ci weer gàmm gi nekk, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal suñu mbokk Palestine, Yàlla kàttan na leen, may leen ndam ci terroriste yu bon yi nga xam ne sonal nañ leen wit wit. Waaw, vidéo photo bi ma dugal nag mooy jigéen gi mu ngi tudd Islam Ad. Tey dañ ko rey, benn journaliste la.
Li ci gën a doy waar nag, jamono yi ñu koy faat, dañoo bàyyi ba mu nekk këram, ñu bombardé këram, rey ko, reyaale doomam wala reyaale ay doomam, reyaale jëkkëram, ñëpp lañ rey. Mu nekk jëf ju ñaaw yoo xam ne Israël tàmm na ko. Bu doon vidéo bu nañ ci kaw ku góor kooku noonu ab journaliste la, mais Israël da ko wiise, bombardé ko, après mu rëcc. Mais Israël dafa continuer topp, bombardé waat ko encore ba moom it si la ñàkk ba kanam. Mu nekk maa tayef goo xam ne Israël la nga koy def bu fës. Bu njëkk sax daana def ay sàmbala, bu defee dara ne tey ma ko damay jaawale, mais léegi askan wi si boppam lay wiisee. Léegi moom fuñ gën a bëree wala fuñ nekk foofa lay frappé. Léegi moom civil yi moo ko intéressé, moo ko mas a intéressé sax, mais léegi dafa fës. Israël bu ñuy wax terroriste, terroriste dëgg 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 mooy Israël. Terroriste mooy koo xam ne day tiitalaate, taqale la ak sa sago, yóbbu sa fit ba duutoo ànd sam xel. Israël nu lay def. Guddi yu ñu toll nii amul benn minute boo xam ne, maanaam amul benn temps boog boo xam ne da nga na tekk te dee dégg ab avion wala drone bu la tiim di naaw, nga di ko séen wala nga di ko dégg. Sans soo xaaree chaque 3 minutes da nga dégg benn bombardement. Loolu bu naan terroriste dëgg, loolu mooy terroriste. Israël nag jamono ji loolu la fa nekkee. Li gën a metti mooy bomb yi nga xam ne experts yi nee nañ buñ ko dóoree, bu fekkee ne lu mat 40 mètres mën na yàq say nopp, maanaam dégg moom duutoo ko def sa àdduna. Yàlla nag moo am sutura ba ñi nga xam ne ñooy waa Palestine, maanaam kéemtaan daal la fa Yàlla wane, mais nit kese bomb yi moom, maanaam missile yi ñuy dóor muy explosé, bu doonoon si nit kese normal, kon ñoom ñëpp kenn kenn amatuti nopp. Xanaa Yàlla moo def sutura rek ñu mën a dékku yi nii ak xet geek toxite beeg poussière beeg ñàkk lekk ñàkk naan ba léegi ñu continuer du dund. Dama yaakaar ne Yàlla da leen nar a defal ndam, te incha Allah gëm naa ne danañ jëlee ndam si xeex bii nii, parce que Yàlla moom li Abu Ubayda waxoon rek, nee na armée bu mag Yàlla da koy teg natt bu mag. Kon armée Palestine bi armée bu mag la, moo tax Yàlla teg leen natt bu toll nii. Moo tax ma gëm ne ala kulli haal yàgg-yàgg dañuy gañe incha Allah.
Man daal problème mu Palestine gii lu mat 100 ans ñu topp mata nasrullahi, mata nasrullahi, mata nasrullahi. Man de su ma fa dëkkan bu nekk dakk naa la ma am génn fa maak samay doom, man wuti fu ñu mën a dunde. Waaw, du ma fa taxaw mukk toog di dee, man du ma ko def.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa CM Info, ñu ngi leen di ziar. Babacar, sa image yi de moom, est-ce que jar na ko quoi? Est-ce que jar na ko? Est-ce que jar na ko? Comme ñun dañoo far ay pro Palestine lañ, pour man ñu wane li Palestine am si lu positif, li Palestine di gagné, li Palestine di rey ci waa Israël moo ñuy bëggloo. Waaye xam naa mooy gën a am solo que ñuy wane ñun li ñuy def, li suñu adversaire def. Waaw, dama yaakaar daal image yi moom dafay métti xol te du bëri njëriñ.
Waaw, si Moustapha, waaw, xam nga nit ñi dañoo wuutee, askan yi dañoo wuutee, deret yi wuutee, aussi gëm-gëm yi wuutee, éducation de base bi tamit encore dafa am différence. Xam nga ñii ñoom si lii lañ juddu, lii lañ xam. Amul kenn koo seen muy dox koo xam ne rakkam wala magam wala tontoom wala yaayam wala papam rëyuñ ko si lii. Dañoo judd fekk ko fi, ñoom loolu lañ xam. Xam nga Sénégal boo fi ne mën naa am jàmm ngay xam parce que moom nga fekk. Waaw, te nit nag kenn ku ne li nga xam loolu rek, maanaam li nga judd fekk ko fi, dund ak loolu ngay xam. Li ma bëgg wax daal mooy ñii lii lañ xam. Xañ na ni mu garaawee si ñun du ko garaawee si ñoom, parce que dafa am Donald Trump dafa leen a proposé ne leen ku mën a génn ma jox la 25 000 dollars, jox la dëkkuwaay un an, et cetera. Mais proposition boobu noonu bi ñu leen ko joxee.
Xaaruñ sax ñuy pare, dañoo wax rek ñun leen ñoom ñu dee fii moo leen gënal. Maanaam problème mu tolluwaay la daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, si Moustapha ñu lay nuyu, si na Ousmane ñu leen siyaar. Waaw, sëñ Ousmane, xam nga dëgg la, métti na si xol, mais lu mu métti métti si xol, ñoom ñi koy dund si ñoom la gën a métti. Te jàpp naa ne ab jullit dafa war a xam ay mbokki jullitam lan la ñuy dund, pour mu di leen bañ a fàtte, di leen ñaanal suba ak ngoon, parce que ñaan, kenn ku nekk sa ñaan Yàlla mën na ko nangu. Bu fekkee nag pour man buñ dugalee maanaam ñi maanaam suñuy kii daal, comme Hamas rey na soldat israélien kese wala am nañ victoire fii, boobaa mën nañoo nelawloo ba ñaan ñu waroon a ñaan ak xam dëgg-dëgg lan moo xew ci àdduna bi mën nañu rëcc, te loolu mën na indi yaafus pour man. Te effectivement ñi ngi wane li Hamas di def de. Xam nga lu mel nii nag da ciy baax nga boole yëpp di wane, mais bu fekkee chaque jour rek da ngay wane li nga xam ne mooy sa li dëppoo ak sa bëgg-bëgg, boobaa dañ lay nelawloo. Ñun heure bu Hamas reyee benn soldat dañ koy wax. Waaw, bis bu ñu reyee ay soldat dañ koy wax, bu ñu defee jàlloore tamit dañ koy wax, waaye war na tamit ñi wane ñoom seen ñaawteef pour nit ñëpp xam yahud yi ak américains yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gannaaw lépp. Chaque jour ñuy jël ay armes di ko jox waa Israël, ñu continuer def seen ñaawteef fii nii, àdduna bi dañ ko war a gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Babacar, ñoo ngi lay nuyu bu baax baax di la ziar. Xam nga man sëñ Babacar, mbirum Palestine, man damaa juddu rek fekk ko di ko dégg boobaa, te maa ngi ci sama 60 at. Xam nga loolu yàgg na. Man dama cee xaw a sax, maanaam man dama cee na ma Yàlla jigal nag, dama cee taayal fi ne nii. Waaw, parce que fi ne nii mi yaa ngi naan ñaan ñaan ñaan, waaye mihrab bu nekk ci àdduna bii ay jullit di fa taxaw nee ñu allahuma damir Israël. Adduna bi yëpp nag laa la wax, ñëpp a ñaan. Kii boobu xorom boobu, maanaam kii bi imaamu Màkka boobu léegi la, waaye xutbaam daf ci daan ñaanal yahud yi. Léegi moom ñu mettu ko moom, ndax léegi moom dañ koo bañ, seen kii bi juboo na ak yahud yi. Dañ ci daan ñaanal bay jooy. Waaw, imaam yi taxaw di ñaan bay jooy, te Israël boo ko xool day gën a bari doole, Palestine di gën a néew doole rek. Kon daanaka booy xool fii nii li ci tani rek moom daal di seet daal di gën a am intérêt yi kii ña fa dëkk, muy jubóog moom, yar seeni doom, jàngal leen ba léegi ñu mën a tekki dara. Man daal loolu laa gën a gëm, ndax Israël ay doomam a ngay jàng, ña ngay kii, ña ngay jàng. Xam nga Palestine li muy def nii toujours li ko dafay gën a néew doole. Lan moo tax muy gën a néew doole? Mooy ay doomam fi ne jànguñu. Xale yi ngay gis yëpp fi ne taluñoo jàng, taluñoo xalaat, taluñoo def dara. Lan la ñuy def seen bopp yi? Lu ñu lekk ak lu ñu naan ak fu ñu dundee ak lu ñuy def bu mucc. Duñu am benn xalaat bu avancé. Léegi nag ñoom bu ñu demee ba màgg, daje fekk gone israélien yi nga xam ne nii ñi ngi jàng ci université yu mag yi, fu ne ñu génn fa yor ay diplôme yu kii, dañuy gën a néew doole ci seen kanam rek. Loolu day fi yëpp da ciy feeñiwaat. Waaw, parce que dafay am yoo xam ne nii jamono moo lay obligé nga def ko, même boo ko mën suñ ta bañ day jamono moo lay obligé nga def ko. Jamono ci moom moo lay obligé nga def ko. Yonente bi ba muy jógee Màkka di gàddaay, booba jamono moo ko obligé mu def ko, yaa indi am ci ndigal Yàlla mu def ko. Te it nag loolu mooy yoon, parce que yow foo xam ne da fay nekk ñu ray la, koy di xas ba dee moom mënatul a xeex, fajatul dara. Ki xees ba dee moom fajatul dara, loolu daf ci am. Te xam nga ne nii ñu leen def nii, massacré leen, àdduna bi yëpp noppi gëmm ci seen bët, ñu ëpp la doole 100 yoon wala 1000 yoon, mu wër la ne moo ay avion la yor, yow yoroolut ay fusée yu kenn xamul yooyu, tiim la di la roose, yàq sa kër yëpp, nga tëdd sa néeg di nelaw, mu dóor ki bâtiment bi yëpp ànd daanu, ngeen dee. Mu wër la ne kii xajatu sa kaw, te àdduna bi yëpp nga lay seetaan, nga wuti foo mën a dundee ak sa njaboot, dem ba ci leen fa, dem si jàpp sa njàmbur. Man noonu laay def bu doon man de sama xalaat bu doon ne man la, noonu laay def.
Ay ziar waa groupe yëpp, di ziare ñëpp daal. Américain laa fi de, waaye waxtaan mu solo trop. Di ziare moom suñ seex ak ñëpp. Benn waar de, sëñ bi, yow li nga wax kii na ndeysaan, daw na yaram trop de, ndeysaan. Noonu la. Xam nga tamit ci boog ñoom nit du la fekkee sa kër dàq la ba nga dese sa pantre ba am fa pantre, du jubóog moom it, lu mu yàgg-yàgg dana nangu pantre bi génn la. Israël moom nga jubóog moom, nga ñàkk a jubóog moom. Waaw, ñoom Mahmoud Abbas ñoom daa mel ni ñoom jubóo na ñoon, te xool leen moom ay pexeem du sottee, kenn du fa des.
Kenn du fa des. Moom xëy na tamit mbir penn saa mu métti trop, Yàlla nii lay doxalee, day métti ba ñëpp ñàkk yaakaar. Mu xëy tey indi, mu xëy tey jaar ko kattanam moom bu ñu xam moo tax ñaan yi moom buñ taayee. Mais réew mi Sénégal rek jëre ci exemple, bañ demee ba tëj dirigeant ñëpp, tëj waa Pastef ñëpp, ba ñëpp sonn, dara yëngootul, boobu la Yàlla indi solution, boobu la Yàlla def li muy def, ñu mujj gañe gouvernement bi. Loolu moo tax tamit nañu ñaan rek te bañ a naagu ci ñaan. Day na waar trop.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen def góor Yàlla yi bari taw, alhamdulilah taarikàlla. Israël daal defu dara. Israël daal fi ma nii, maanaam comme dañ koo bàyyi, waaye àdduna bi yëpp dañoo taxaw di ko bàyyi, maanaam muy def lu ko neex, waaye day gën a continuer li muy def rek. Waaw, ñi si mën dara yëpp dañuy wax, ñi waxuñu, moom muy continuer di def li muy def rek, parce que tamit maanaam mooy loolu, moom day xëy di rey ay téeméer, ay 30, 40, 50, ñu koy rey ay ñaar ak i ñett. Loolu la. Waaye lii nii mën na, lii dafa war a dakk. Barki Seexul Xaddim yi dafa war a dakk. Waaw, Yàlla na suñ borom tàggat yéefar xaqan wala mu'min xaqan rek. Lii wóor na Yàlla, buñ ko bàyyi la waa ji wax rek, bu yàggee lu dakk lu loo xam ni yokkul, te fu mu saa bu xëyee di wàññeeku jeex rek, waa dëkk bee jeex, wa ilaa ñu sonn génn, ñoom ñu dëkkeeku. Waaw.
Xam nga dafa am ay, mën naa la ne ay 20 ans ci ginnaaw, booba maa ngi Italie, booba la intifada bi di doog a commencé. Ma ne sama benn xarit bu ma dëkkal, man de bu ma fa nekkoon, mu ne ma ah, ma ne ko la may yor lépp ci alal mbaam laa koy jënde, sëf ci sama njaboot, génn réew ma, foo mën a dundee ji ma wuti ko. Mu xool ma ba àgg, mu ne ma gëm naa ko de, ndax Sénégal gee xeex amu fa, te yaa ngi ne ba nga fa naree sonn da ngaa daw ñëw Italie. Waaye wax na dëgg, man moom yooyu am na yoo xam ne nii daal da ngay waaru. Xeex daal bu xamee ne doo ci am ndam moom jëru ci sonn, jëru nga di ci sonn. Waaw, boo xamee ne xel xeex bi doo ci am ndam, jëru nga di ci sonn.
Maa ngi ziar ba sang bi. Ah waaw. Ah, du fekkee yow noonu nga gisee, man gëm naa ne fekkee comme que ko doo fa toogee ñu rey la moom. Kon Égypte, lu mel ni Égypte, Syrie, c'est boo ña fa nekk waaj teel a dem génn dem, ndax du jugee ci Gaza si ñoom la jëm. Ah, Liban tamit du boo ko ñu dem feneen fu ñu dëkk. Ah, nit fekk la fi nga dëkk, yow kay wax dëgg Yàlla dañ laa tooñ, tooñor bi la tiim laa ki arme di la rey. Am na ci ñoo xam ne du leen doon rey tamit, fi ñu dëkk la ñuy dëkk, ndax fii la seen suufi maam la. Wax dëgg Yàlla, Israël moom li muy def moom dafa tàmbale Gaza, tàmbale rek la. Waaye Syrie tamit c'est bon, nga waa dëkk ba comme ni nga kii, yaakaar naa waa dëkk ba tamit mënuñoo génn moom, teel a génn, nga xam ne du paree ci Gaza fa la jëm. Waaw, Liban tamit moom waxaale woo ñooñu ci woon ñu teel a génn. Taxit Israël doomam jàng du question ne Israël ay doomam, waa Israël ñoo leen jàngal. Israël, Amérique moo ko teg loxo rek, Amérique moo leen teg loxo. Israël moom daanaka mu dëkk. Israël day xool lu muy dund, li muy yàq ci guerre bi ci aram, loolu am réew mënu ko. Am réew mu normal ku mel ni Allemagne wala France du ko guerre bi Israël dugg boobu ba léegi muy dóori bomb ba tey réew am na problème. Ay réew moo xam ne dañu européens yi dañ ko teg loxo, américain teg ko loxo, kooku du ñàkkul dara. Naar yi tamit mooy loolu, lu Amérique jëlee ci naar yi jox ko ci wàllam, moo tax muy def lu ko neex. Waaw, bu fekkee daal li nga gisee moom comme que yaa ngi fi ñu lay ray yooyu noonu, daw génn dëkk bi daal moo fi sës moom, te am na ñu ko def, day génn réew moom. Waaw, loolu de am na ñu ko def moom. Waaye ku xalaat ne Israël moom jàmm rek nga bëgg ngir Israël moom, muy Liban, muy Syrie, muy Égypte gee sax muy def dana dal ci seen kaw. Israël noonu sëñ bi doo bëggee dégg rek moom xam nga lan la bëgg. Naar yooyu ku ci yor arme fetal pisale nii di tiire, du amee lu mu bëgg doo ko yor ci réew. Waaw, nga yor pisale di tiire, fetal bu gën a ndaw du amee lu mu bëgg kenn dootu ko fa yor. Te fekk kenn nga yor pisale laa waxuma la ay missile ak yi de, ak fetal bu ndaw booy tiire sax doo ko yoree, danger la ci moom, moom dalay attaqué. Israël la kenn xamul nooy muccee ci moom lu dul taxaw jàmbaaroog moom, lu Yàlla dogal ci yow xam ne noonu la. Moom la naa moom la Palestine def nag, dañoo taxaw jàmbaaroog Israël, lu Yàlla dogal ci ñu xam ne noonu la. Waaye Israël la kenn mu mënta mucc ci moom. Waaw, tooñaangeem moom jéggi na dayo, li muy def di ci naaw moom kenn mën koo, kenn mënta xam lu ko waral. Waaw, loolu nag daa am ñu ko mën, am ñu ko mënul. Loolu Yàlla xam na ko. Am na ci ñoo xam ne guerre du am ci dëkk, am ñoo xam ne dañuy daw génn dem seen yoon. Am na ci ñoo xam ne duñ doon dee sax fa seen suufi maam yi la ñuy dee. Loolu moom nit ña bokkul. Waaw, te wax dëgg Yàlla day tooñaagi goo xam ne sëñ bi doy na waar daal. Fekkee nii la nit ñi di kiiwee moom, Israël dana am lu mu bëgg moom. Israël moom, sëñ bi, doo bëggee dégg dëgg, li mu bëgg du ko amee. Syrie dootul amati armée, waxuma la armée kii de, waaye fetal gu ndaw gu muy goy tiire sax dootoo ko yorati. Israël kii, Égypte noonu, réew arab yëpp noonu. Moom fekkee réew buur yi la moom, daa mel ni bu ma gisee moom buur yi benn lañ rek lañ si sey neuf. Ñoom daa mel ñoom ñoo bokk mbuus. Moo tax Liban noonu. Israël kay ni muy def, wax dëgg Yàlla, taxaw xeex ak moom rek moo fi sës moom. Waaw, taxaw jàmbaroog moom rek, lu Yàlla dogal ci nga xam ne noonu la. Moom la naar yi, moom la Palestine def rek, taxaw jàmbaaroog moom, lu Yàlla dogal nga xam ne noonu la.
Ku waax maanaam li ngeen wax noonu yëpp yërmande la rek, maanaam ak tamit bëgg jàmm. Waaye Yàlla mi bind seeda na ni bu lekkoon Palestine ba mu jeex, mu jeex, lekk Égypte ba mu jeex, jekk Lubnaan ba mu jeex, lekk Syrie ba mu jeex, lekk dëkk araay ba mu jeex, wallahi alxazim, Afrique la jëm. Bu Afrique jeexee mu dem Europe. Afrique, États-Unis moom moo koy def. Maanaam kii il lu ku ñu war a freiner, nekkul ku ñu war a bàyyi. Te bàyyi gi, kenn ku si ne da ngaa jàpp ne musiba bi nekkul si yow, comme yow yaa ngi lekk ka naan rek, yow am nga jàmm. Ñii li ñu bëgg wax nañ ko mu leer naa ñi. Bu fekkoon lu ñu nëbb la seen biir xol yi wala seen xel yi, nga ne waaw. Waaye ku ni maanaam ñun ñoo yilif àdduna bi, ñun ñoo war a moom lépp, waaw, ba pare tàmbali nga ne na ñooñu dem, maanaam ñooñu bu ñu demee mu jël li ci topp. Bu loolu bu foofu yëpp jeexee, mu jël li ci topp rek. Noonu lay toppante ba yilif àdduna bi. Yilif gi nag maanaam lu nekkee sax da koy dëkkee, mooy ña fa ne lay jël yilif leen. Maanaam lu mu bëgg moo fay am, lu mu bëggul kenn fa, maanaam désarmé ñëpp. Waaw, ba ñi ba maanaam réew yëpp yor ay jaaseeki paaka, moom mu yor ay kanu, comme nii la bëgg si lépp. Lii maanaam nit ñi ñoo warul bañ guerre mondiale. Wallahi alxazim, waruñu koo bañ. Bu jullit ñoon dee ba jeex tàkkit jar na ko. Te nañu seetaan nii muy benn benn ñu xool. Ñoom li ñuy def yàq nañu ay seytaan ne seytaan yu découragé. Ñoom fii ba 1000 at, waaw, seeni projet ñoom du seeni sët sëtaat la. Ñun nag amuñu benn projet ci kaw suuf.
Waaw, Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Sëñ Moustapha, yow nag damaa yaakaar ne li nga jàpp ne mooy joxe jàmm joxewul jàmm de. Maanaam comme foo nekk nii, bu fitna amee wala yu mel noonu rek ñu attaqué la nga déplacé, daa mel ni si njaam ngay mujj de. Gis nga même Sénégal fii, bu fekkoon ne bi tubaab yi ñëwee dañu ëpp doole rek ñu déplacé, konoon tey duñu am indépendance. Te yaakaar naa ne waa Hamas, man dama gëm ne dañu am ndam incha Allah, parce que nag suñu borom moom jullit ñi la wax ne ñoom ñooy am ndam. Beneen bi ci des mooy, gis nga, ku la dàq muñ ci guerre moo lay gagné. Te macha Allah loolu dañ ko wane. Te boo gisee fan yi Israël, maanaam li ngay dégg ci kaw ak li am en réalité sax day xaw a wuute. Gis nga Israël temps yi sonn nañ sonn koo xam ne, gis nga seen ministère de la défense bi temps yi mi ngi xuloo ak Netanyahu, parce que day def ay communication di wax seeni point faible ak seeni jafe-jafe, ba Netanyahu di ko attaqué dal ci kawam, di wax seen coono yu ñu am ak maanaam sonn guñ sonn daal ci guerre bi, ñii di xaru. En tout cas man de gëm naa ne lu mën a nekk la, un jour Hamas gagné.
Waaw sëñ bi, xam nga loolu nga wax yëpp dëgg la. Israël moom dafa tooñ, dafa fekk suufas jàmbur mu dëkk ca, mais dafa am xeex yoo xam ne nii ki koy xeex xam na ne lii du ci am ndam. Waaw, xam nga Égypte ngay wax noonu ak yëpp ay réew la yoo xam ne dañoo seen arme, mën nañoo jàkkaarloog Israël xeex ak moom, parce que ñooñu ngay wax yëpp Israël ñemante na ak ñoom, ñeme na ak ñoom, jàppante na ak ñoom ba bàyyante ñoom, te melutoon comme ni muy mel ak Hamas. Waaye Hamas daf du lum réew, du gouvernement, benn parti la rek politique. Léegi bëgg a jàkkaarloog réew moo xam ne nii waxuma la kii, waaye àdduna bi ci boppam sax mën naa xeex ak ñoom daanaka, ndax booy xeex ak moom àdduna bi yëpp ngay xeexal, occidentaux yëpp ngay xeexal. Booy xeex ak Israël, xeexoo Israël képp, occidentaux yëpp ngay xeexal. Ñee ña ngi koy nekk fee di ko karale missile, ñee di ko jox ay renseignement, ñee di ko jox ay armes, ñee di ko dimbali ci xaalis. Réew àdduna occidentaux yëpp a koy dimbali. Léegi yow nga bëgg a jàkkaarloog moom, mu massacré la, yàq sa peuple benn yoon mu jeex tàkk. Xam nga loolu it da ngay waaru. Yooyu it nag di ko dadu xalaat daal, dadu xalaat. Te biir Israël ci boppam, xanaa xamoo ne Israël fi ne ci boppam, maanaam am na ci biir armée Israël ñoo xam ne nii ay arab lañ yoo xam ne nationalité Israël lañ yor. Israël dafa am ay arab ci biir réew ma.
Yu am solo sax, population bu am solo boo xam ne nii ay arab lañ, am nañu ay député ci biir ensemble Israël, am fa lépp. Waaw, léegi yow booy xeex ak ñoom da nga yaakaar ne yow maanaam daal affaire bi dafa jaxasoo, dafa jaxasoo jaxasoo goo xam ne nii, parce que man mbirum Palestine du ne léegi laa koy suivre nii, dama ko yàgg a suivre, damaa juddu fekk ko fi ma di ko suivre, xam ci lu baree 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 nag ci commencement ba daanaka ba fa mu yem. Waaw, mais du xeex boo xam ne nii dinañ ci am ndam. Palestine du am ndam ci kaw Israël, te Israël li mu bëgg toujours da koy am, day yokk di dem rek, day yokk di dem, day yokk di dem rek fa mu bëgg a egg. Maanaam li Palestine lépp dana ko nangu ba téye kii ba dina ko téye. Loolu moom man xam naa ko, parce que amul benn lenn lu koy xañ, benn doole bu mën a jàkkaarloo moom pour xañ ko ko nii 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 amul.
Waaw, bu baax maa lépp tawfeex, alhamdulilah. Loolu kay andewul jàmm. Képp koy xalaat da nga xam ne maanaam puusa la nga puus dem. Maanaam léegi bu la fekkaate fa nga puus nag, fa nga puus toog nag, léegi su boobaa nooy def? Fekkee yow ñàkkoon nga da nga am ba pare. Kii kay yaaram nañu ñaan Yàlla mu tàggat ay général rek, ñu rey Mahmoud Abbas, remplacé ko, rey président yi nekk foofu, ñu rey leen rek. Bu ko defee jël armée bi songu Israël. Saa waay lii Yàlla na yërmande, Yàlla suñu borom daf dabaate leen yërmande. Mais lii nii nii ku koy xool maanaam li dafa nitewul sax. Lii wallaahi la xasim, tubaab bi bu ñu fekkoon ay nit lañ, ay nit yu nitee, wallaahi la xasim, lii duñ ko nangu. Lii dafa ñaaw, dafa ñaaw ci gis jàpp ay xale yu ndaw a ndaw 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 ndaw. Saa lii boo koy xool sax xol day jeex, barki Seexul Xadim.
Xam nga loolu ngeen di wax lépp dëgg la, ak ëpp doole la. Fekk nit foo xam ne nii cosaanam la, suufas maamam la, nga fekk fa dëkk ak moom, alors di ko sonal, di ko dàq, di ko dàq muy daw, di ko dàq muy daw ba mu dese fa tuuti, nga xaaj lam fa dese ci digg ba. Fi ne bul fàtte ne fi ne xamal ne fi ne nii fi Hamas nekk ak fi Mahmoud Abbas nekk, ak suufas Israël jaar na ci diggante bi. Israël bàyyiwul ñaari ñooñu sax ñu am diggante boo xam ne nii mën nañoo daje ñoom ñaar pour mën a likkaloo. Fi ne lii xeex bi bari bari bari, fi Mahmoud Abbas nekk yëguñu ci dara ca xeex ba ñoom. Waa ki Gaza gi rek moo ko yëg. Léegi nag Gaza nekkul loo xam ne nii loolu rëy la lu war a mën a jàkkaarloo Israël. Fi ne li ngeen di wax yëpp ay mébét la rek. Man noonu ngeen koy mébéte laa ko daan mébéte, maanaam naan ñi kii nangu ko ak ñu rey Israël ak ñi def nangam, lu ñuy mébét la di ko wax rek. Waaye 1947 ba léegi nii ñu ngi koy mébét di ko wax, di ko ñaan Yàlla, waaye doonul loo xam ne nii lu mën a nekk luy am la, dadul am du am. Mi ngi mel ni ki fi ne tey kii bu dalan, maanaam kii bu yaawu jàll mu dalan ci kaw kii rek nga naan mën na koo daan, ak mu dalan ci kaw Balla Gaye, Balla Gaye de nga naan mën na koo daan ak bu defee nii ak bu defee naa nangam nangam. Loolu doo ngeen di ay mébét la. Man nii ngeen koy xalaate ni laa ko daan xalaate di ko mébét, waaye da dul lu mën a nekk, da dul lu mën a nekk. Mi ngi mel ni ki guerre ab Ukraine bee rek nga ne Ukraine day gagné Russie, te Ukraine sax lim yor ay kii yoru ko, Hamas yoru kii, Hamas yoru ko. Ukraine lu bon bon am nay avion, am nay missile, mais Hamas yorul li Ukraine yor. Waaw, te fi ne ku la ne woon Ukraine dana gagné Russie doo ko mën a gëm. Kon nag boo dikkee ne Hamas day kii, da ngay nekk di ngeen a nekk ay jullit rek, seen deret di ci jullit di daw ci yéen, seeni xol fayee, seeni xol di sot rek. Waaye war ngeen a xam ne Hamas moom mënta gagné Israël, kooku du mën a nekk, loolu mën a nekk, c'est impossible.
Xam nga boo xoolee yahud yi am nañ seen, comme li waa ji di wax noonu dëgg la, maanaam dafa am seen benn téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee Tafara Yosoox. Tafara Yosoox dafa wax ni képp ku dul yahud ab jaam nga, képp ku dul yahud, yahud sañ na laa rey, sañ naa jël sa alal, sañ na laa toxal lépp loo yor mu bëgg ko, sañ na koo jël. Kooku kenn mënut a mucc ci moom. Waaw, siyaar ñu ngi lay nuyu di la siyaar MD xam nga Mamadou la wala, mais gis nga li nga wax ni lu wér la. Gis nga Israël ak kii ñooyam mooy ñi nekk Mali nii, ñi tuddee seen bopp ay jihadiste terroriste yu noonu, ñoom amuñ frontière. Réew muñ nangu buñ toogaatee tuuti cokkaas benn réew, amuñ arrêt. Même Amérique gii nii su nangoon réew yëpp ba mu des Amérique, dañ songu Amérique. Rawatina yowut moom Yàlla moo ko bindee si tuur deret, maanaam ñoom mënuñoo nekk xeex amul. Moom kay li ñëpp wax rek, man lu laa gëm mooy jaamaarloog ñoom loo am jël, xañ na bis dana ñëw Yàlla wallu leen. Mais jébbalu moom boo ko bu koy jébbalu mooy koo xam ne dafa am lu mu bëgg, am fa mu bëgg a yem, mais koo xam ne amul frontière. Israël mooy réew, benn réew si àdduna bi boo xam ne amul frontière, kenn mënu laa wax fii la Israël yem, te ñoom përiwuñ sax pour wax ni fii la yem. Même Diggante ñaar dex yi ñuy wax sax mooy seen grand Israël bi, seen carte boobu noonu, bis buñ ko nangoon dañuy jàllaat, parce que ñoom dañoo bëgg àdduna. Réew muñ dend ak dana am intérêt, soit mu am benn terre boo xam ne dañ fay mën a bay, wala mu am pétrole wala gaz bu leen frontière ak moom, loolu la ñuy teg bët ba xëy attaqué ko. Israël mooy réew moo xam ne kenn mënul mucc ci moom, te kenn tamit muccugut ci moom, lu dul ne mu jógee fi wala seen réew mi tas. Barki de maa ngi koy wax, américains yi ak européens yi bi ñu demee ba xam seeni jikko dëgg-dëgg, lañ fexe ba jëlee leen fa bañ set, yóbbu leen beneen continent. Moo tax ñoom continent yi ñu leen jëlee bëri na espace yoo fa nekk. Lan moo tax ñu yóbbu leen beneen continent bi ñu continent bi ñu xalaat yëpp, seen continent yi bokku si Afrique wala fee ñu yóbbu leen mooy Asie. Am na ñu doon xalaat sax côté Argentine, mais gëm naa ne loolu moom ay sóob la woon.
Xam nga loolu nga wax léegi ne képp ku du tab yahut ab jaam nga, mais ñoom nun ñii jàppe wuñ ñu ay jaam. Xam nga ñeneen lañ jàppee jaam, ñoom arab yi lañ jàppee jaam, arab yi lañ jàpp ne ñoom seeni jaam lañu. Gis nga man dama cee am ay firnde, parce que dama nekkoon ak benn siif bu ñuy wax Abraham, yahutu Falasa la, moom mi ngi dëkk Éthiopie, muy yahut yu ñuul yi Falasa yi. Kooku bu ma jëndee dara jox ko day lekk, mais bu naar yi jëndee dara du jox ko du lekk. Dañu daan bokk fu ñuy jaayee nii ci Italie. Ifram la tudd, Ifram la tudd, Ifram. Ok, léegi su ma ko ma laaj ko nag benn jour ne ko lan moo tax man su ma jëndee duggee ci supermarché bi, bu ma jëndee dara teg ko nii, bu ma ñëwee da ngay lekk, te bu ñuy jëndee dara duñ ko doo lekk. Mu ne ma ñii sañu ñoo lekk seenu ñaq, parce que nun ñoo leen moom, yowuti ñoo leen moom. Dégg nga affaire boobu bu ma la ko doon nettali fii ne action bi ni mu demee, histoire bu gudd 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 la. Xañ na bu ma la jëloon ci suuf mën naa la ko nettali, mais xajul ci dugal ko ci kii bi, mënuma ko. Waaw, affaire histoire bu soree sore la, mais nun teguñu nu ay jaam, mais naar yi lañ jàppe ne ñoom ñoo leen moom. Loolu mooy problème bi.
Ku baax ñii daal saa waay, wallahi alhazim, jàkkaarloog ñoom kese loo am jël, te ku jàkkaarloog ñoom da nga am ndam. Yàlla seeda na ko, ndax bu fekkoon ne dañoo ñeme dee, ragaluñu ko, su boobaa sax day ñeex a gere. Mais ku am ay avion ñi ñoom, am ay missile ni ñoom, ah ñoom amuñ ay ragal lañ. Tey Iran bu taxul woon la génn, kon jeex na Israël. Yàlla seeda na ko saa waay, ñi kenn da leen a mën a mucc ci ñoom. Maanaam philosophe bi ñu yor la, ñoom dong ñooy ay nit. Keneen ku nekk ci kaw suuf si doo nit, jaam nga. Léegi nag jaam nag yell na nga bu def la jaam moomul dara, moomul doomam, moomul soxnaam, moomul alalam. Waaw, léegi nag ki la gisee bët boobu, ki la jàppee bët boobu, tàmbali di def li muy def lii, nit ñi taxaw dee yu ñaaw yii, xam ni daanaka xeetu dee yi bu musee amit ameewul woon comme ni muy amee nii, ñu koy filmo di génne, te xam nga sax lu làqu mën ngaa jàpp du génn ba ñu génn ba fekk mu génn. Mais yow ngay def li ngay def mu bon, nit ñi di ko génne, ñëpp di ko gis ci àdduna bi, te taxul nga dellu ginnaaw. Saa lii musul am ci àdduna bi, waaye musul am ci àdduna bi. Yàlla seeda na lu ñaaw li muy def nii, ñu seetaan ko ci. Ah ki kay ñi kenn da leen mën a daw, kenn mënu leen daw. Li nga mujjee wax noonu rek mooy li wér. Yàlla seeda na ko, ñii kay yaaram jàkkaarloog ñoom rek. Man de xawma ci leneen, du négocier du daara. Waaw, réew nañ, beew nañ, ah yëg nañ seen bopp. Ah waaye yow lii.
Bro, asalaamaaleykum Moustapha, bul wax loolu de, gaa dañoo am ndam, te ndam ci islam ne nu mu tekki, xam naka laa ko waxe, ndam nekku rek ñun la suñ la reyee ci yoonu Yàlla nga dee, loolu ndam la. Yow soo gañee tam ci yoonu Yàlla, loolu tam ndam la. Islam ni la translate mbiri ndam. Palestine lu ñoo dee nii, loolu ndam la ci gaay, ndam la. Te incha Allah Hamas dina gañe foofu nu mu yàgga yàgga, ñu ñoo yàkkamte rek bo dinañ gañe. Dinañ gañe, ma la wax lii, incha Allah dinañ gañe. Waaw, dinañ gañe. Aduna bi yëpp ñu ngi suñu aduna bi yëpp suñu xëyee fen, su yàggee dëgga mooy génna.
Xam nga naka laa ko explain? Waaw, nu mu yàgga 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 di yëpp mbooloo pour xeex fen, nu mun di mel, dëgg bi mooy mujjee. Soo Palestine ak Gaza noonu la mel, dëgg bi mooy mujjee incha Allah. Te soriwul tam. Di nga wax ne wax nañ la ko.
Ñoom ñoo xam ko. Loo ñoom seen xam bonu israélien moo tax ñu jël leen yóbbu leen ci naar yi, yóbbu leen foofu. Te gis nga niñ fi def. Ñoom lépp lu bon ci kaw suuf ñoom la. Ñoom ñii ñoo rey yenente yi, moo tax mënuñu bëgg ku baax. Waaw. Wala maaza taxtulu laay wax taxtuluun anbiyaa laay in kuntum saadiqiina, ñoom seeni maam lañ. Ba tey képp ku baax it, ku fi mës a nekk ku baax it ñoo rey ñi. Yàlla na leen Yàlla alak.
Waaw, waaye nag moom loolu xalaat ne ñii duñ mës a am ndam. Loolu duñ su fekkoon loolu lañ xalaat ñoom Israël, ñoom Palestine 47 ba léegi, du fekkoon ñoom bañ tàmbalee 47 dañoo xalaat ne Israël mënuñoo jàmbaroom boobu ba léegi, balaa ñu àgg 50 Israël nangu na Gaza lépp, tàmbalaat feneen. Waaye 47 ba léegi ñu ngi jàmbaaroo ak moom, te moom mënut a am lu mu bëgg. Ah, guerre bu mujj bi ñaata at boobu ba léegi Gaza mu mënut a am lu mu bëgg ci Gaza, ay prisonniers maa nga fa. Kon kay yaa xamal ne gars yi ñi ngi def effort. Effort yooyu nag moom mooy dem ba yóbbu ñoom ñu jot seen si liñ bëgg. Loolu la rek. Waaye duñ teewoon ko su fekkoon 47 moom dañ ne 47 bañ tàmbalee guerre bi, dañ ne prix rek Israël def comme ni nga wax nii, Palestine xam ne ñun ñi am ñu doole, nañ jéem a xool nu ñu def, joxe suñu ngànnaay wala ñu déem a daw génn dëkk, bàyyi leen suuf si. Kon ba léegi balaa ñu àgg ay 50 ak 60 moom fekk na moom ñu nangu Gaza ba nangu réew ma yëpp ba jàll ci yeneen réew. Loolu la daal. Waaye gars ah jàmbaar lañ de, comme que boobu ba léegi daal ñu 47 ba léegi ñu ngi xeex ñoom, mënuluñ ba léegi lañ bëgg ñoom amuñu ko. Moom sant Yàlla moom, wax dëgg Yàlla. Doy na waar nag, doy na, métti na nag, métti na trop, wax dëgg Yàlla, métti na trop. Te li nga xalaat nii tam am na ñu daw génn, ñu daw génn kenn xamul ni mu toll. Am na ñu dem génn gàddaay génn dëkk ba moom kenn xamul ni mu toll moom. Waaye am na ñu des ci seen suuf sax di défendre suuf sa moom.
Lii du loolu, dafa utee kéemaane Yàlla, kéemaane Yàlla moom foofu, miracle of Allah moom foofu. Léegi te nga dégga ndam bi. Yow ñaata nga teg? Ñaata nga teg? Su fekkee ne Hamas ak Gaza dañu am ndam, ñaata nga stake? Ma ne ko ñaata nga stake? Lii yeneen am ndame te du romba one year, within one year gaay dinañ am ndam insha Allah taala. Within one year dinañ am ndam.
Waaw sëñ bi de, li nga wax de, man de moom lay ñaan ndam loolu, moom lay ñaan de, moom lay ñaan Palestine am ko de. Waaye comme boo dee fi ne nii, xam nga boo nee nga boo dee am nga ndam, waaw, waaye kii xeex ak yow moom bëgg laa rey ba jël sa suuf, bu la reyee ba jël sa suuf it, moom la mu bëgg na am na ko. Même donte yow am nga ndam, am nga àjjana, mais moom it la mu bëgg na am na ko. Waaw, xam nga loolu it dañ cee jar a calculer. Te fi ne lii ñuy wax nii naan ndam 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 li dafa yàgg de, affaire bi dafa yàgg de. 1947 ba léegi ñu naan ndam ndam ndam, chaque jour ñuy rey di rey di rey di rey. Ñaata Palestine ñoo dee ci xeex bi? Ñaata ñoo ci dee? Ñaata lañ leen nungul ci suuf fa Israël nekkoon 47 ba léegi? Ñaata la ci yokkaat di nungu di dem, di nungu di dem, di nungu di dem? Xam nga loolu it boo koy xool it daanaka nag gëm-gëm la ñuy waxee rek, waaye dañuy waxee gëm-gëm li ñu gëm, ñun ñëpp loolu lañ gëm, moom la ñuy waxee. Waaye yéen wul maana de neru nuru lu nar a neex de moom.
Moustapha, léegi yow, est-ce que avant xeex bi di commencé, xam nga octobre bii di ñëw lay nekk 2 ans incha Allah. Léegi yow, est-ce que xalaatoon nga Israël ak Amérique ak OTAN, àdduna bi yëpp ak moyen bi Israël am yëpp, xalaatoon nga ne xeex bi dana romb 2 mois, 3 mois? Xam nga lu xalaatoo ko woon. Kon ça veut dire que guerre bu demee ba agsi fii rek, ni mu def ba agsi fii, Hamas continue di am kàttan, di am doole, parce que boo xoolee bi ñu defee trêve bi Hamas génne ak armoom, ñëpp a jaaxle, ñëpp tiit. Loolu la tax sax affaire bi Israël violé cessez-le-feu bi, continué waat guerre bi. Te ragal naa ne buñ arrêté waatoon guerre bi, ñi nga xam ne Hamas danañ génnewaat lu gën a yéeme lañ génne woon. Maanaam mbiru Yàlla la.
Mbiru Yàlla kenn du ci découragé wala nga ne du demee ni nii lay demee. Maanaam dañu bëgg a wax mooy maanaam man li may bañ a dégg si Moustapha mooy Hamas mënut a gagné ak Hamas du gagné. Loolu moom wax dëgg Yàlla du ma si d'accord yow, te xam naa ne loolu moom bu la Hamas déggoon dinañ découragé. Yaakaar moom, parce que boo gisee tey toolu dugub bi ngay bay, yenn saa yi nit ñi seen dugub gudd lool ba ak seeni mbagg, yow sa dugub gàtt ba nga xam ne daanaka sa tànk bi lay toll ak sa dajoor bi. Gis nga toobu dugub gi nga xam ne dafa sax ba toll si dajoor bi, nga xam ne da ngay seen fële ak tooba, seen fële geneen tooba dugub, mais Yàlla day jéeg-jéegi rek naatal dugub ji, dugub ji macha Allah, weer jo min rahmati rabbihi.
Wallahi loolu nga wax noonu moom laa bëgg. Def naa ci ay manifestation, dem naa ay manifestation yoo xam ne Sidi Lamine moo ko organisé woon, def naa ci lu ne. Waaw, dem naa ci sax Rome, yaakaar naa manifestation Rome, waaye lépp ngir Palestine. Waaye loolu ngeen wax de mooy li ma bëgg. Yàlla na amit nag, moom lay ñaan, Yàlla na am, Yàlla na Hamas gagné. Waaye maa la xamal ne Israël bu nar na daanu ci digganteem ak Hamas gii, Amérique dina ci dugg, Europe gi yëpp dina ci dugg, OTAN dina dikk taxaw. Waaw, dinañ dikk taxaw. Maanaam Israël ci boppam moo dul réew, moo dul mel ni réew moo xam ne nii da ngeen naan fii mooy Israël, kii mooy Israël. Déedéet, Israël amul benn israélien boo xam ne benn nationalité nga yor. Franco israélien moo am, allemand israélien, américain israélien. Maanaam ay réew la ñu jëli yoo xam ne nii dañ leen a jël dajale leen foofa, te réew yëpp du réew yu am doole, ñu dajale leen foofa, léegi ñu nekk benn réew. Loolu moo tax Israël fi ne bu nara na daanu ci xeex boobu fi ne tey adduna bi, maanaam mën naa la ne OTAN gépp ñooy ñëw taxaw. Te fi ne Hamas amul kenn koo xam ne ku dul Iran ku ko mën a jàppale ci dara, amu fi benn réew bu koy jàppale dara ci dul Iran, amul ci àdduna bi. Ak Yaman googu ñu wax te Yaman Iran moo nekk, loxo Iran la rek, waaw, loxo góosu Iran la bu nekk foofu. Moo tax daal Yàlla na li ngeen bëgg, Yàlla na ngeen ma yey daal, li ngeen bëgg daal Yàlla na am. Wallaay ñaan Yàlla na ngeen ma yey, li ngeen bëgg Yàlla na am.
Waaw sëñ bi, macha Allah, wax ji leer na nañ, wax nga dëgg de. Incha Allahu taala dëgg de mujj, incha Allah si kàttanu Yàlla Hamas dana gañe. Man de Yàlla xam ne waxuma ko pour yéene sax, waaye wala en tant que julli, waaye dama kaa gëm, parce que affaire yi dafa am ay kéemtaan yuy feeñ ci biir toujours yoo xam ne bu doonoon neen nii rek donc kon Hamas kenn waxatu ko. Kàttan gi Yàlla di leen defal ñu continuer di résister ak kii lu mat 2 at, non man am naa si yaakaar. Waaw si Moustapha, wax nga dëgg de, Israël day du am réew. Li koy wane rek mooy jàppandi gi ak Iran. Waaw, biñ commencé daal affaire commencé metti, kenn ko ni jël sa saak dem dellu fa nga jógee woon. Loolu mooy wane ne foofu du seen ab dëkk. Waaye Palestine nga xam ne ñoom Palestine rek lañ xam mooy seen ab dëkk, amuñ fenn fuñ daw jëm, li metti metti ña nga fa toog. Te loolu nga wax nag moom mooy dëgg. Gis nga même Russie yi nee nañ am na fa 2 millions yoo xam ne ay waa Russie la ñu nekk Israël. Moo tax Russie mun doon jël position digganteem ak Iran. Li mënoon daal mooy jox ko ay information ak jàppale ko si wàllu communication wala ay kii daal, ay yenn armes yoo xam ne xëy na mën na koy jox soofa yu, mais jàppale ko directement contre Israël moom Russie mënu ko woon, parce que dafa bëri ay Russie yu fa nekk. Noonu la fa bëri ay Espagne, Italie, comme ni nga ko waxee. Israël moom du am réew, ña fa nekk ñëpp kenn ku ne am na foo jógee. Waaw, bañ na ko boo noonu da nga faa bëgg dëkk léegi ñu utal la fa kër, tegal ay condition ba d'accord yi ñëw, parce que dañu jël suuf te amuñ ko ko dëkkee. Léegi nag dañu bëgg suuf suñ nangu am ñu fa dëkk.
Xam nga guerre boo xam ne 2 ans la durée, daanaka 2 at yu tegal, ñuy wax ay 60 000 yu dee, daanaka ay 60 000 yu dee. Xam nga loolu jaaduwut, dafa ëpp daal. Maanaam rey gi ci boppam moo niteetut sax, maanaam rey gi ci boppam dafa nitewut. Waaw, rey gi ci boppam dafa niteetut. Waaw, mais loolu nag adduna bi yëpp di xool, nga xam ne ñoo ci ànd, wóor la ne ñii di wax ñëpp ci kaw ñoo koy jox Israël, ñoo koy jox ngànnaay, ñoo koy jox ab xaalis ci muy xeexe. Même réew yi ngay dégg yëpp ñuy kaas naan nii ak léegi, ñoom ñoo koy jox ngànnaay, ñoo koy jox li muy xeexe. Waaw, parce que boo xoolee mbir mi gën na fee kii daal, demoon nañ ba Arafat ak Ehud Barak la xawma, Ehud Barak joxante loxo ba commencé di waxtaan ci nu ñuy def ba taxawal dawla Palestine. Mais affaire bi Nekkul lu arrangé européens yi te bëgguñu ko. Israël li loolu mu ngi koy wax ci kaw nii, mais arrangé wu ko te bëggu. Israël li mu bëgg mooy arab yi nekk ci biiram réewam nga xam ne moo leen di yilif, comme ni mu amee ay arab ci biir Israël yoo xam ne nii ay jàkkaa nga fa. Xam nga biir Israël ay jàkkaa nga fa, ay ñu leen di bàyyi ñuy julli seeni julli. Am nañu ay député, am ay maire yoo xam ne ay arab lañu, am ay dëkk yoo xam ne nii arab la, lépp am na ci biir Israël. Léegi Israël loolu la bëgg, loolu moo ko gën a arrangé ci mu bàyyi leen def dawlatul Palestine boo xam ne nii day am arme, am police jàkkaarloog moom. Loolu Israël moom yaakaaruma ne dana ko mas a nangu, te ñii di ko wax ñëpp ci kaw coow lee fi nekk, mais duñ ko def. France déclaré woon na ko, waaye fi ne nii ba léegi loo ci gis nii du ko def mukk, duñ ko def, duñ accordé dawla Palestine, dawla Palestine di am. Léegi nag loolu xeex bi dafay nekk loo xam ne lu mu métti métti rek ci nun lay gën a métti. Ma Israël mën naa métti ci moom sax, mais ci nun lay gën a métti, parce que Israël ñi muy xeexal ne ñi koy xeexal ni ñi ci ëpp dëkkuñu ci biir, nekkuñu ci biir réew ma, dëkkuñu ci biir réew ma.